Boo gisee may naw ku mel ni colonel Malick Cissé, mooy pas-pasam ci loolu ak gëm gi mu ko gëm. Ni am na ñu nga xam ni xalaatuñu loolu. Buñ ko xalaatoon danañu tey ci yu bare. Xam nga wax naa démb waxu Sëriñ Bay Sy Mansour, waaye ñoom seen bos waxuma ko démb te pourtant xam naa ko. Li ñu débloqué ci xaalis yépp boole ma ko mag ñetti sëriñ ci Sénégal pour lu ñu détruire ak magie noire ya ñu utiliser yépp ak ya ñu suul ca tefesu Mbuur ba yépp. Waaw waaw, yépp a ngeeg man, waaye ñu ngi toog fii di waxtaan. Kon Yàlla rek moo am solo. Waaw, ak sunu barke kilifa incha allah. Waaw, bu ko defee kon nag lu dul Yàlla neen la. Ala kullu cheyin ma xala Allaha batilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Waaw, bu ko defee kon nag ndeysaan ah moom day ku nekk xërëm, ndeysaan, ku ne li nekk ci sa dënn yépp boo ko bëggee génne fii nit ñi duñ fi jóg. Moo tax kilifa yi jël kàddu yépp wane seen mbégte, wane seen yëg-yëg ak xasida yi fi jib yépp. Loolu rekk la passé wu ko. Kon nag Yàlla mi gis yépp, xam yépp, Yàlla na nangu yépp te taxawu ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku nekk jàng fatiha, jàng ayatul kursi. Aha, waa baax na. Ah, jàng ayatul kursi, jàng falaqi ak naasi, jàng salaatu ala nabi, ñu ñaanalante ci. Xanaa bu ñu ci paree bala ñuy dem dañu ma déey léegi wax ne dafa am ñu bëgg a jël werd. Kon bu ñu paree ñoom ñu tàllal ñu jox leen ko. Ah, bu ko defee ñuy yewwi nit ñi nag. Xanaa ku ci nekk mën a dem récupérer def say farata ba Yàlla mayetuñu rek ñu taseeti fi incha allah. Yàlla ko Yàlla mottali ci jàmm, kenn bañ a wuute. Kon ñu jàng ñaan bi incha allah.
Ñi bëgg a jël tariqa bi ñu tàllal seen loxo, ñu jox leen ko incha Allah. Dugalaale ci yéene yépp nag, boroom examen yeeg ñiy tukkeeg yépp incha Allah.
Allah Allah. Dañu ne képp ku soxla clé MP3 Maam Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Moustapha Sy, clé USB, nga dem fële si technique. Clé waxtaan yëpp am na foofu. Université Dieu gàmmu yi yëpp am na fële. Ku ko soxla nga dem si cabine technique bi. Clé USB MP3.
بالتواون تواون فيها اليمن للمتيام.